Yeah. Papi Ponzo 205 Ifa Rap Guédiawaye. Yeah. Ama jaawara bi rek baajo bu tax baax baaba rek moo foore. Yee ah papi Tiwaan maa ngi di rap rek, xam nga ni mbette la yaa ma mag mi yàgg naa la bégal ba di jour ngeen ba dañuy boos boos ba doon boos te duñu laal taba du la neexe mu nga laaj mil safa. Yee nee naa ko àdduna ku fi yàgg yàgg ku fi teel a jóge réccu ruu bi la teel a jëmm ji ba pare taxaw réccu. Nee naa ko yoonu ndaw day bëri erreur matt baram réccu. Ne leen siw naa ba pare xanaa siwaat te naa te kaamil jàpp waat tey waxal Papi Ponzo wàcceel sa paat après Papi Ponzo ñëwaat dikkaat caf ay mag di leen fi taat laala si son laala si taat. Nee naa ko del déglu sama songa bi si taat. Moo tax tey duma neexee ne gala may pare parce que am na drapeau 200 yi may fay dama pare na ma kalandoo. Am na ñoo xam ne dañ ma jéem a kale ba ci sama drapeau. Wax ko àdduna bi du tukkee fan lay jëm ko ma jéem a yëppay démarré at ay jën son bi nañ ko démarré ndax moo gën may ma jën jàng ma nuy nappee ko gën bokk ci coole xam lu xew a ko gën. Man maay booy géeye waaye at boo yàm ma gën yaa ko tey fiis mënoo maa roy xam bu baax xam te booy roy maay booy géeye waaye at booy caaroy caaroy firi rek bàcc fu mu dal baax na sàmbay bàcc ko ko xam baax na yee yaa ko tey mënoo maa roy booy géeye waaye booy caaroy booy caaroy de la sangi bara géeye waay kee booy.
Ñoom ñëpp rek lay fabeere moo tax tey dama leen fabeere bàyyi leen ñu classe ak seen xool fa ci maameel ñu yàq sama dernier dama leen amee te fu ma leen romb nuyu leen respect laa la amee ñu yàq.